Ay coow yu sew yoo nga xamante ni si moo ci wut li noon dialogue nag mu nekk code électoral bi wala avant projet de loi yi président dugal ak bu mu ci mënti doon rek. Bu dee lu ñu dialogue aussi, le président fësal na ko ci page présidentielle am ba noppi. Bu dee code électoral bi tamit, Pastef moom voté nañ ko ba noppi ba jàll na assemblée. Xanaa kay des mooy que ni maître madame Aïssata Tall Sall moo attaqué ko conseil constitutionnel, ndax wax nañ daf koy daal di attaqué. Mais surtout aussi dialogue bi, démb dañoo gis ay mbir yu fasantikoo yu ci maître Bamba Cissé mu xam ne ni ci li nga xam ne moo nekk compte financier des partis politiques, mu ni seul 20 partis ci li nga xamante ni si moo nekk 397 partis, ñoom rek ñoo ci nekk en règle. En plus tamit mu wax ni am na ci parti bëri yoo nga xamante ni si ñu ngi ci dëkk bi, mais aussi méngoowuñu ak li nga xamante ni si moom la yoon dogal ak règlement yi. Waaw, même bu fekkee dañoo wax ni jàkka jaa ngi nodd, jàkka jaa ngi nodd, ku neex noddal, est-ce que tamit mbiri Sarr mënuñu koo teg ci yoon ba parti politique yëpp mën a nekk en règlement? Loolu aussi je pense que bokk loo xamante ni si dina mën a doxal am réew. Gënul tey ñu bàyyi ba noonu ñu xëy di suddur leen, ku ci nekk nekk fi di wax ak di jëmbee fu kenn xamul.
Waaw, lan la waa ji waxoon? Nee na ku moom xar mi nga bàyyi buum bi. Waaw, est-ce que bu ñuy jàpp sàcc du yow la ñuy jàpp? Waaye bu ñuy jàpp sàcc dañuy jàpp kooku noonu di Bamba Cissé.
Lu tax?
Fenkat di mooy xam nga lu tax bu ñuy jàpp fenkat? Parce que mu ngi may tontu di tontu ba jaxate. Parce que boo dégloo bi muy démarré, xam nga lu mu wax? Nee na am na ñu bind ne am na xeex bu métti bu amoon ci biir diggante waa Pastef ak coalition Diomaye. Loolu la wax de. Nee na nag dafa dugal journaliste yi pour ñu toog fa pour que ñu indi rétablir la vérité. Mais où est le mensonge? Kan moom réseaux sociaux yi aji? Demal ci TikTok ndax doo fa gis xeex ba nga xam ne am na diggante partisan Diomaye ak partisan Ousmane Sonko.
Les vidéos sont sur le net.
Waaw, mais léegi moom lan lay weddi? Ku moom xar mi rek nga bàyyi buum bi, parce que baatu dëgg bind na, Diaspora News TV bind na. Mais ñun dañ koy nekkal nation bi, parce que man j'ai écrit xeex bu métti moo am ci diggante coalition Diomaye ak kii Ousmane Sonko.
Waa apt.
Ba mu arrêté ko 15 minutes. Man dama dem ba joxe minutes yi mu arrêté affaire. Man te li may wax man kenn mënu koo dindi.
Mais est-ce que tamit xeex bi demee na noonu quoi?
Non, xeex bi xam nga lan la mooy. Parce que Diomaye dafa def la nga xamante ne sénégalais yi waxtaanuñu ci. Te dama doon bëgg a bàyyi ba ca émission bi mu profité ca audience pour wax ko sénégalais yi ci wolof bu leer pour que ñu xam exactement danger bi nga xam ne ci lañ jëm. Aji.
Allez-y.
Gis nga Sénégal mus na am lii de, lii am ni lii Ousmane Sonko indi nii ak ay xaram, ay mouton, muy li ñu yóbbu assemblée keroog, mus na fee am, mais daf fi jógee, daf fee am baaxul mu jógee fi, mais lu baaxul luñ koy delloo si waatee. Et puis est-ce que ñun dañoo bëgg a toll ba 2026 ñu ñuy indil la nga xam ne 1962 la amoon? Aji yabuma la de, mais 1962 yaakaar naa ku ci juddu woon 1962 war na mën a am doom bu mag bu nekk journaliste bu tudd Aji Njaay. Waaw, léegi nag dañ la bëgg a delloo ci say ati waajur yow, te yow sa waajur jàngal la école, dugal la fay xaalis pour que suba nga mën a defaral sa dëkk.
Normalement.
Waaw, est-ce que ñun dañoo bëgg a delluwaat ci ginnaaw? Luñ fay wuti? Li Senghor passé na, li Abdou Diouf passé na, li Ablaye Wade passé na. Mais ngir Yàlla bu leen ñu delluwaat ci avant Senghor.
Vraiment.
Gis nga lii ñu nar a def nii. Gis nga bu mu la bett mercredi prochain Ousmane Sonko toog chaise bi nga xam ne fa la Diomaye doon toog.
Ah, mais wax nañu
Diomaye dem toog chaise bi Ousmane Sonko doon toog pour que ñuy def conseil des ministres. Waa loolu bu dul recul démocratique, lan mooy recul démocratique?
Ba nee nañ réforme yi justement bokk na ci pour le premier ministre mën a présider le conseil des ministres, ndax loolu nee nañ Juste pour jox ko, non, c'est juste peut-être, c'est pas recul démocratique, mais juste pour jox ko ay prérogatives, gën koo imprégné ci li nga mën moo nekk
Waaw. présider conseil des ministres. Waaw, loolu recul démocratique aji, loolu bu dul recul démocratique, lan mooy recul démocratique? Parce que la démocratie moo ñu may mu ne ñu di ngeen dem benn bés ba nga xam ne dimanche lay doon, nga xam ne dimanche boobu ñëpp dañuy dem ci école yi, ñi dem ci préfecture yi, ñi dem ci gouvernance yi, ñu voteel président de la république.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jour boobu benn nit, benn Sénégalais kese la ñuy tànn. Xam nga élection législative, 165 Sénégalais dañuy tànn. Mais fii benn doomu Sénégalais dong la ñuy tànn, muy benn dimanche. Benn yoon lay doon ci 5 ans yi. Loolu mooy démocratie. Léegi nag bu la yow Sénégalais yooyu voté lee, muy 54% de la minorité des Sénégalais, mais na nekk sax 54% de la majorité des Sénégalais. Mais ñi voté la, ñu ne yow yaay suñu njiit, yow lañ fal pour 5 ans. Yow nga jël loolu noonu, trahir les Sénégalais, c'est de la haute trahison. Jël ko jox ko nit ka nga xamante ne daf fi def la nga xam ne dañ ne avant yow ngay judd, yow Diomaye Faye, dafa am constitution bu fi am muy Sénégal. Mu ne constitution boobu mu ne képp ku fenal doomu aadama, yow mënatoo nekk candidat pour président de la République. Waxuñu député, waxuñu maire, président de la République lañ wax. Ñu ne képp ka nga xamante ne toroxal nga xale, muy mineur, muy majeur, muy violé nga jigéen, yow mënatoo fee nekk président de la République. Mais képp ku fi rey nit, mënatoo nekk président de la République. Mais képp ku fi détourné deniers publics, li nga xam ne Sénégalais yëpp moo ko moom, ci tant de ñu ne taux bi lii lay toll, somme bi, soo ko defee dootoo nekk président de la République. Waaye yow nga ñëw Diomaye, Sénégal am indépendance en 1960. 1960 ba 1900 ba 2026, mais ñaata at ñoo fi jàll? Léegi nag yow Diomaye moomu nga ñëw nga ne yow loolu yëpp da nga koy dindi, tegee ko nële pour le bonheur, pour la loyauté, pour que dama tapet waa ji, dama koy jox li nga xamante ne Sénégalais yi donte bëgguñu ko, mais man en tant que président dama koy def.
Loolu de yéeme na.
Lii nag mooy tontu sa question bii ci L30 ak L29. Ousmane Sonko, dans un pays normal, bu doon Allemagne bii la, fonctionnaire dootu ko fi nekk. Fonctionnaire laa wax, li ñuy wax Beamter, dootu ko fi nekk.
Lu tax?
Non, parce que daf ko def. Gis nga, xam nga man ak yow waxtaan nañu en privé ci téléphone, ci benn problème bu ma amoon. Bon, soxlawul ma koy dévoiler fii nii, mais yow suma confidente nga, dinaa la wax des fois yéen yu bëri, donte maa la mag. Waxtaan nañ man ak yow ci benn affaire bu ma arrivé fan yi, nga ñaanal ma. Dégg nga? Gàcce boobu ma am man, Ousmane Sonko waroon na am gàcce bu ko ëpp. Te pourtant man doomu sénégalais la, jàngee Sénégal, ñëw fii di fi liggéey, di liggéey ci gouvernement Allemagne. Mais am na la nga xam ne sax am naa ci kersa, te donte du dëgg, mais am naa ci kersa. Mais kii liñ koy jiiñ nii, mais lan moo ci dul dëgg? Toog yow ku am papa, am yaay, papaam di imam, am ay doom, am soxna, nga toog nga fenal ko fen wu rëy rëy rëy, mu porté la plainte, mais ñu amande la ba pare tëj la. Mais kan moo mus a dégg aji bu amee nee ma am na génnee ko? Benn Sénégalais, maa koy wax fii ci émission, benn Sénégalais bu ma génneel fu Ousmane Sonko taxawee ne moom ak Adji Sarr sequñu dara, ma jox ko 2000 euros. Am nga sama numéro téléphone, bés boo gisee ku commenté ne am na fu ko Ousmane Sonko waxee, yónnee ma numéro ko man mu yónnee ci live Sénégal TV bii ñuy waxee ni man ak yow, mu yónnee ci preuve yi yu leer naññi. Buñ ko gisee ma jox ko 2000 euros, wallahi wallahi.
Kon baax na les gens
Ma waxaat fii ci sa biir live bi, ma ne képp ku mu ma génneel, ku ma génneel, ku ma mus a, ku ma mën a génneel lu Ousmane Sonko wax la nga xamante ne am na anniversaire, wax buy dëgg, ma jox ko xaru tabaski.
Bu waxee am na.
Ma ne la lépp lu benn vérité bu Ousmane Sonko mos a wax, ku ko génnee ma jox ko xaru tabaski. Benn vérité ba nga xam ne wax na ko, vérité muy dëgg laa la, vérité muy dëgg, the truth, Wahrheit allemand di ko waxee noonu. Donc jox naa leen ko ci allemand, jox naa leen ko ci anglais, jox naa leen ko ci wolof ak ci français. Képp ku génnee fu Ousmane Sonko waxee dëgg, maa lay jox xaru tabaski.
La riche xam nañ ko de, bay boo ko teel a jënd xar bi kon.
D'accord na aji, yow laay jox xaalis bi.
Amul benn problème.
Yow la ñuy ñëw, yow yaay dem jëndal, doo leen jox sa xaalis, xar tabaski ngay jënd ba pare def ko live ne Tonton meew nga.
Régime am na xar ba noppi.
Ousmane Sonko wax na fii dëgg te waajaa ngi nii, jox naa ko xaram.
D'accord.
Ma ne aji, deux gis nga question bii ma la posé. 2019 laa ko posé woon. 2019, 2019 150 € laa waxoon. 2021 ma yokk ko def ko 200 euros. 2023 ma yokk ko def ko 300 euros. Aji, ba tey jii amaguma kenn ku ma tontu.
Waaw, man dinañ la tontu ba sa xel dal.
Waaw, d'accord, xam nga live Sénégal moom fii la lépp di xewee. Maa ngi leen di xaar.
Tu auras toutes les réponses.
Dinaa doon kontaan trop buñ ma tontoo.
Toutes les réponses.
Te man li ma la waxee xaru tabaski. Bés bu génnee dëgg bu Ousmane Sonko wax, billahi ba Jaxate dina ci teg beneen xaru tabaski. Te billahi bés bu loolu amee, Cheikh Kandé dina ci teg beneen xaru tabaski. Te loolu bés bu amee, Momo Cissé dina ci teg ñaari saak pombiteer. Te loolu bés bu amee, président Macky Sall himself dina jënd billet Makka jox ko ki ko am, parce que kooku ëpp xam-xam Sénégal yaakaar.
Ça devient intéressant.
Bu mu sa fekkee Ousmane Sonko waxee dëgg.
Que ça devient intéressant.
Waaw, ñu man maa ngi xaar. Xam nga lu tax man ma bëgg lii am? Parce que je suis un républicain te bëgg naa sama premier ministre au moins sax, wax dëgg fa Yàlla, ñu mun koo génneel fu mu musa waxee dëgg. Mais ma ko génneel.
Mais Ousmane Sonko Ousmane Sonko waxoon na fi ni kii ñëw, kii gagné réew mi en 2024, kooku noonu du ko mën a gouverner ndax fay ay bor.
Dañ ma ko génneel. Waaye ma ne loolu du dëgg. Loolu bu dee loolu rek la, loolu du dëgg. Yow 2024 bi waa ji di dem, mu bàyyi la fi 287 000 milliards. Waaw, yow nga leb ñaata xaalis diggante 2024 ak 2026? Waaw, kan moom moo indi problème réew mi? Yow la wala kii fi jógee? Lu musta am ci réewu Sénégal, ab Senghor bàyyilu fi Abdou Diouf dara. Te loolu sax moo tax Senghor en 81 mu jox Abdou Diouf nguur gi, parce que dëkk bi dafa métti woon ci moom. Abdou Diouf bàyyilu fi Ablaye Wade dara. Ablaye Wade moo toog mu ne Sénégalais yi bi ko déglu, mu ne Macky Sall 3 mois dootul fay salaire. Moo ko wax de, aji. Delluwaatal nga gëstu ci Google. Donte xale nga woon période boobu, delluwaatal nga gëstu. Moom moo ne ah, Macky Sall 3 mois la ko may du fay salaire. Macky Sall 21 jours ci la waaj commencé wane dooleem. Ci 21 jours ci la wàññi dund bi, ginnaaw bi mu demee France li jënti ci xaalis.
Ah oui.
Jógee foofu ñëpp ci ñëw wàññi dund bi, wàññi carburant bi, ba pare yokk salaire yi ci troisième mois, y compris salaire Ousmane Sonko ak Diomaye Faye. Waaw, kan moo mën?
Ah oui.
Léegi nag xam nga ñun nous sommes fiers. Ñun boo ñu waxee waa ji lan la fi Macky Sall, lan la fi musa wax luy dëgg, mais duñ la tontu ci benn fan. Waaw, léegi nag man may poser question 2019 ba léegi ñu ngi ci 2026. Question boobu ba léegi kenn mënu ma cee tontu.
Doy na waar de.
Waaw, gars yi, bu dee da ngeen bëgg xaru tabaski di rang mairie Pikine pour 40 000 francs, am ku ci dee, am ku ci tànkam damm. Waa léegi bii du ngeen rang, du ngeen def dara. Jox leen ma réponse Ousmane Sonko fu mu waxee dëgg depuis 2014 ba 2026. 2024 laa yemoon, mais léegi yokkaat naa ji 2026. Fu Ousmane Sonko musee wax dëgg? Mooy li mu nekk ci opposition mensongère 2014 ba 2024 ak pouvoir mensongère depuis 2024 ba 2026. Ku ma ci génneel dëgg, aji, man ma jox la xaru tabaski nga jox ko.
Loolu leer na.
Ndax xaru tabaski Sénégal moom lu mu cher cher mun ta romb 300 euros. Waaw. Ma jox la nga jox ko.
C'est important.
Jeex na.
Merci. Sénégalais dañu dinañ.
Leen Cheikh nag bu dee daa bëgg xaru tabaski, ah, na dem li jënd ji.
Non, Cheikh moom xam naa ne mu ngi commencé di wër moom. Alors D'accord, alors sur ce ñu waxtaan ci biir.
Dem li jënd ji rek.